Ne ils avaient les mains liées ci yenn direction yi, ci même ci ministères yi, ndax gis nañ ko.
Mais Alaaji Lamine, loolu ñu doon jaay, c'est des escroqueries politiques. Dañ doon escroquer les Sénégalais, escroquer nañ ba am, mënuñu koo jëfee parce que mënta ne mënuñu ko.
Non, mën nañ ko jëfe.
Nan lañ ko mënee?
Ah, nañ ko mënee woon.
Mais ñiñ àndandool ñëw kay, mais Bu ñu leen seppee après, loolu mooy dañuy daanu parce que ñooñu ñooy wëlbati ko waat.
Mais après.
Asaar ne wu seen kaw parce que ñoom loolu lañ tàmm wute.
Mais est-ce que bu doon ñooñu rek dinañ falu?
Xam nga dañ ne
Est-ce que du valeur yi ñu jiital moo tax ña ca bokkul sax gëm? Parce que tamit, mais ñan ñoo voté 54 % yi?
Mais ñee ñoo doon influencé, xam nga dañ ci am doole. Parce que ñoom ñoo doon influencé, ñoo doon dem ci plateau yi, ñoom la seen gémmiñ jotoon. Am na benn yóbbante bu ma indi woon sax pour Bassirou Diomaye Faye, parce que ci biir déclaration patrimoine dane Ndiaga Ñaaw dafa am 320 mètres carrés. Maanaam boo jëlee dane 80 sur 40. Xaw ma 80 sur 40 la wax, muy 320 mètres carrés ni mu ñu ko bindalee. Léegi nag ñu gis benn góor génn démb 7TV ne maa ko jaay 3 hectares la, nee na. 3200 mètres carrés. Xam nga nag 320 mètres ak 3200 du benn. Loolu faaw mu leeral ñu ko parce que ki ko ko jaay moo génn démb ne moo ko ko jaay. Nee na loolu mu wax ci Ndiaga Ñaaw 320 mètres carrés yooyu, nee na du 320 mètres carrés, 3 hectares 200 la.
Loolu, le président n'est pas justiciable, mënaguñ ko topp ci dara.
Non, waaye leeral ñun.
Da ngay bàyyi bu demee ba nga xamante ni peut-être def na 5 ans. Waaw, def na 5 ans wala def na 10 ans.
Ba pare.
Bu paree nga ni ko kaay nga leeral li, waaye tant que moo ngi doon président de la Waaw, tant que moo ngi doon président de la
romb na. Ma faaw mu loolu moom, xam nga jub jubal ji mën jubbanti, loolu da cee bokkul, sëñ Saliou.
Waaw, mais fii ak yaa ngi doon président, yoon toppeesu la.
Ah, xuxuñu yoon mu topp.
Waaw.
Dañoo soxla jub jubal jubbanti bi mu ñu woo, ñu xam loolu ci jub la bokk wala bokk ci contraire jub la bokk.
Waaw, d'accord, loolu président mënagu ko leeral. Li nga xamante ni si rek moo am solo par rapport ak bu ñu nee nommé nañu nit wala tànn nañu nit, ñu ni dafa am ñu taxaw ni non, kii duñu ko nommé, duñu ko tànn parce que bokkul woon ci projet bi, wala xeexul woon ci projet bi, wala dafa amoon beneen taxawaay bu mu amoon. Vous savez, grandeur mooy gouverner. Jër cër jox ko nit koo xamante ni si jàpp nga ni sax démb àndul woon ak yow, waaye xam-xam bi nga yor sox bi mu yor soxla nga ko ngir askanu Sénégal. Loolu grandeur moo koy def en fait.
Très bien.
Dans la gestion, doon leader dafa amaale màgg goo xamante ni moo ci nekk.
Très bien.
Et Pape Alé, je le félicite nag parce que am na beneen xar kanam bu muy indi RTS. Y a certaines émissions yoo xam ni les opposants politiques ñu ngi fay dem di fa toog, di ko fa amal. Les opposants politiques bu ñuy def ay déclarations, on voit les micros de la RTS, te loolu lu raafun la.
Très bien.
Ndax dafa amoon période boo xamante ni si toute personne qui n'était pas avec le régime de Macky Sall, RTS doonu ci woon jaar. Mais nag je ne dirais pas non par rapport ak Asma, man ma position elle est tranchée là-dessus.
Très bien.